Ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ci jokko bi wala jokkowaat ak yéen. Naam, gëj nañu déggante ci cadre bi nga xam ne mooy cadre politique, waaye namm naa leen lool. Ñuy dëgmal nag loo xam ne dinañu delloowaat ca fi mbir mi nekkoon, mooy suñu activité politique. Tey damay waxtaane kii en tant que Ousmane Sonko, président du parti Pastef les Patriotes, waaye dinaa njëkkee kàddu yi ci massawu suñu mbokk yi nga xam ne tey ñu ngi ci ay jafe-jafe boo xam ne débordement li nga xam ne mooy fleuve Sénégal moo ko andi. Laata may sori rek di leeral ni ñu bari jàpp nañ ni barrage bi moo andi inondation yi, waaye déedéet. Bu fa barrage bi newuloon, amaana mbir mi dina gën a doy waar, amaana sax bakkan dina ci rot. Barrage bi mooy atténuer effet bi. Barrage bi liy rôlam mooy day téye ndox mi. Bu ko téye nag, bu mënatu ko téye ndax ndox mi bëri na, am na doole, pour barrage bi bañ a moom ci boppam daanu, moo tax ñuy ubbi di bàyyi tuuti ndox. Waaye su fa nekkuloon, gëm naa ni dëkk yu bëri tey dootuñu nekk ci carte bi. Loolu weesoo, may féliciter Son Excellence Monsieur le Président de la République ci taxawaayam bi mbir mi commencé ba léegi, ndax digal na gouvernement bi ñu am ci taxawaay bu mat sëkk. Gis ngeen ni fan yi rek ministre de l'Intérieur ak ministre de la Famille et de la Solidarité ña nga woon foofu. Lañ fa mën a yóbbu, yóbbu nañ ko fa ci ay ndimbal ak taxawu population yi. Lañ fa yóbbu ci ay garab, ci ay sànke moustiquaire, waaye lañ fa yóbbu it ci dund ak yeneen yu mel noonu. Di wax ni anticipation bi ñu def moo tax peut-être problème yu bari amul ba tey. Kenn newul ci di fanaan ci mbedd mi. Ñëpp fexe nañu ba am fu ñu dugg. Ñu duggul seeni kër yi mbokk it, dugal nañ leen ci école yi ak yu mel noonu, ak li nga xam ne armée mu ngi ko fay yóbbu ci ay tente ak ay bâche pour ñu mën leen jàppale. Di dellu féliciter président de la République, ndax loolu doyul, moom ci boppam samedi bi, àjjuma bi gannaaw suba ak samedi bi dana nekk ci zone yooyu, dem nemmeekul boppam askan wi, massawu leen. Waaye di ko féliciter bi mu joxee ndigal gouvernement bi dégager enveloppe 8 milliards boo xam ne dañ ko jagleel rek dimbale ñi nga xam ne ñi ngi ci situation bi, ba seen dara du manqué ci li nga xam ne lu mënul ñàkk la ci faju, ci lekk, ci woddu ak yu mel noonu. Kon ñu ngi leen di masaw bu baax, xam ni phénomène naturel la boo xam ne léeg-léeg nga gis ko ci réew sax yi développé, waaye li ci am solo rek mooy ñu bokk ñun ñëpp def solidarité. Amaana sax mu am ay Sénégalais yoo xam ne du ñu nguur, du ñu dara, waaye dans un élan de solidarité ñoom it kenn ku ne loo am nga ne maa ngi koy jàppale ñi nga xam ne ñu ngi dund situation yi. Mbokk yi, lii taxuloon ma def waxtaan bi tey, waaye mënuma woon ba ñu ubbee nii ndax mooy actualité, ñu defee ko noonu. Li ñu tax sumb waxtaan bi en tant que président parti bi mooy ñëpp xam ngeen ñi ngi dëgmal lu am solo, muy élection. Élection bii nag, élection yëpp am solo sax, waaye bii dama jàpp ni dafa bokk ci gën a am solo, ndax dañoo am projet bu ñu bokk ñun ñëpp. Ñu nekk ci projet bi lu mat 10 at di ko xeex, lu ne rek ñu daj ko ci. Kenn ku nekk yéen seede la ci, amul ku ci mucc. Waaye ñu nekk ci ba Yàlla def li gën ci réew mi, doog a gën ci ñun, mooy yëkkati réew mi teg ko suñu loxo, jaarale ko ci confiance bi Sénégalais yi am ba fal président Diomaye Faye mu nekk président de la République. Loolu jéego bi bu am solo ci li nga xam ne mooy projet bi. Bu ñu fàtte ni projet moo ñu dajale woon. Projet boobu def nañ ci jéego bu am solo, waaye lañ ca war a defaat ci jéego bari na, ndax am na lenn lu ñu téye ci pouvoir bi, muy li ñuy tuddee pouvoir exécutif, ci bànqaasam yi mu yaay yëpp nag, muy institution présidentielle ci boppam ak gouvernement bi nga xam ne moom la président wóolu muy doxal. Waaye xam ngeen ni pour doxal dëgg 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 dëgg, il faut ñu téye lii nga xam ne mooy pouvoir législatif, muy Assemblée nationale. Ndax seetlu ngeen ni diir bu gàtt 5 weer yi ñu nekk ak ñoom, ñoom ñu yor assemblée, gis ngeen jafe-jafe yi ñu doon assez andi ak gàllankoor ngir bañ rek ñu développer li nga Xam ne mooy suñu gis-gis ak suñuy politique yi tax Sénégalais fal ñu. Élection boobu nag lañu dëgmal, muy élection bu am solo, ndax Sénégalais yi am nañ kóolute gu rëy a rëy si ñun, te gëm naa ni bu doon benn la dem bu yokku na tey, ndax bi ñu toogee ba léegi laña taxawee Sénégalais yi mooy wax leen dëgg ak jëf dëgg, càmbar réew mi, wax leen li fi nekk ak liñ fi ba ak niñ ko yàqee, te fas yéene it lépp li nga xam ne conséquence la ci ñu tiire ko, mooy ku fi def rek lu defuwut dañ ko layoo. Loolu bokk na ci solo sax am majorité bu confortable ci Assemblée nationale, ndax lu bëri ñu naan yéex na, dafa yéexut, waaye dafa fekk yoonu réew mi moo ne am na xeet yoo xam ne ñi ñu mel ni ministre ba ci président de la République ak ñu mel noonu, kenn mënu leen àtte lu dul Haute Cour de justice, te Haute Cour de justice Assemblée nationale moo koy taxawal. Procureur mënu leen woo, juge mënu leen woo. Loolu bokk na ci ñenn ñi nga xam ne tey heure bi waroon na leen fekk ñuy wuyu, mënuñu leen woo ñu wuyu, ndax ñoom ñoo yoroon majorité Assemblée nationale te lànk ne duñu taxawal Haute Cour de justice. Loolu lu ndaw la ci solo, mais li ëpp solo mooy barki démb, gannaaw bi ñu càmbaree réew mi fi mu toll, wax leen ni leen gars yi doon nëbb yépp lii la. Wedd bi nag bëri na, waaye am na werante yoo xam ne jarul ñu ci sonn. Nañu doxaat tuuti rek, ay fan laa la wax. Démb recevoir naa FMI sama bureau, waxtaan nañu yeneen ak yeneen. Sénégalais yi dinañu gis loo xam ne ëpp na sax li ma leen waxoon ci njombe yi nga xam ne bàyyi nañ ko fii ci réew mi. Moo tax lappi-lappi beeg wax ju bëri ji, fay ay nit ñu lay waxal jaru ko. Waaye gannaaw bi ñu leen waxee ni ñu yàqee réew mi, ne leen woon déficit bi 6 dong la, ndekk ci déficit bi ëpp na 10. Ne leen li nga xam ne mooy bor bi 73 dong la, ndekete war nga cee yokk nu mu tuuti tuuti 10 points. Loolu mooy li gën a tuuti, lu bokkul ak suuf si ñu jaay yi ñu séddoo, lu bokkul ak contrat yi, lu bokkul ak surfacturation yi, lu bokkul ak or yeeg jamaa yeeg lu ne xam na fi. Loolu lépp nag, gannaaw bu ñu leen ko leerale te fas yéene ko doxal ni ñu ko war a doxalee, muy woon suñu première phase. Ndax bu leen fàtte ni toujours dama leen di wax ni nun nu ñuy doxalee lépp dañ koy xalaat, tënk ko, daat koy teg ci stratégie boo xam ne jamono ju nekk rek am na lu mu méngoot. Noonu la ñuy continuer doxalee, nekkuñu ci improvisation. Ñaareelu fànn bi mooy woon ñu wax leen nag lii nga xam ne mooy programme président Bassirou Diomaye Faye, ñu falee ko ko, muy téere boobu ngeen di gis léeg-léeg nataalam ak sama nataal nekk ci, muy profession de foi buñ ko fale. Gannaaw bi ñu toogee ba léegi nag yor lenge yi, mën a am nag information yoo xam ne tëwoon nañu xam li xew ministère des Finances, xam li xew ministère de l'Économie, xam li xew ministère de l'Agriculture ak feneen ak feneen. Ñu dajale loolu yépp, tëggaat ko ci xalaatin gi nga xam ne moo nekk ci programme président Diomaye. Loolu mooy lañ leen présenté keroog, muy agenda de transformation du Sénégal ci ñetti pàcc. Bu njëkk bi muy vision 2050, ñaareel bi di master plan 2034, ñetteel bi di plan quinquennal bi. Moom lañ leen présenté barki démb ci nu ñu musula présenté nag référentiel ci Sénégal. Gis nañ fi stratégie de croissance accélérée, gis nañ fi SND, SNDE, gis nañ fi Sénégal émergent, plan Sénégal émergent. Waaye Sénégal musul gis ñu de liggéeyee ko nii, def ko ci lu yaatu ba pare ñëw présenté ko Sénégalais yi ci nii, te fas yéene continuer phase communication bi pour Sénégalais yi gën a xam li ñuy liggéey. Loolu ne woon phase 2 bi. Waaye loolu ñu leen woon te àdduna bi yépp, ba ci soo seetaanee télé étrangère yi sax, ñépp dëppoo ni def nañu liggéey bu mucc ayib, présenté nañ leen programme bu ambitieux, waaye programme bu réalisable. Bu dee Sénégal yépp takk nañ seen digg nag, ñu jublu ci liggéey, te man gëm naa ni looloo am. Bu ñu dajalee loolu yépp nag, mu des nag pour ñu mën a dem ci loola, dafa am lu mu laaj lu am solo, mooy ñu am moyen législatif bu ñu ko defee, mooy téye Assemblée nationale bi ba loi bu ñu bëgg a wote mun koo wote, waaye téye Assemblée nationale ba contrôle action gouvernementale ñu mun koo def.
Te Assemblée nationale ba reddition des comptes, mooy leeral càmbar bi ak nit ñi ñëw layoo ñu mën koo def. Yooyu yépp pour mu daje, faaw rek li ñuy dëgmal muy élection 17 novembre yi, Sénégalais jox ñu majorité écrasante. Awma ci sikki sàkk nag. May dellu di féliciter les militants et les militantes de PASTEF, ndax tànn yombut. Mënoon nañu tànn parti bi tas, mënoon nañu tànn nit ñi gedd, waaye kenn yëngatuwul, kenn génnul ci parti bi, kenn demul ci rajo yi di yóoxu. Gis nañ feneen ak feneen, nit ñaa ngi reyante, nit ñaa ngi gedd, nit ñaa ngi dem. Loolu li muy wane mooy jàpp naa ni patriotisme bi ñu woote woon te essayé ci yar militants yi, mu ngi commencé ñor bu baax a baax a baax. Ñu xam ni réew mee ñu tax a jóg. Kenn ku ne nag, bu ñu demee ba jàpp ni lii méngoo na ak yow te war nga koo mën a def, dañ la ko dénk ci lu àndul ak parparloo. Waaye ku ñu dénkul it, ku ñu investir it, du tee li tax ñu jóg mooy fexe ba Sénégal baax. Te su baaxee, ku ñu fal ak ku ñu falul, ku ñu nomee, ku ñu nomewul, kenn ku ne di nga ci gis sa bopp. Loolu dafa mel ni militants yi léegi xam nañ ko. Ñu leen ciy félicité, leen wax ni yoon bi foofa. Waaye yemul foofu. La ñuy dëgmal dafa laaj ay moyens, ndax ñëpp xam nañ campagne bi mu doon. Bi mooy doon suñu juróom benneelu campagne bi ñu commencé politique ak léegi, doon suñu ñetteelu élection législative. Ba ñuy door 2017, juróomi oto yu mat sax mënuñu ko woon am. La ci ëpp dañ daan dugg ci benn dëkk, di dox, di dox, di dox, fu marché nekk nga dugg fa, fu gare routière nekk nga dugg fa, di def ay porte à porte ba Yàlla jox ñu benn député, muy man mii. Kon ñuy dox boobu ba léegi, te saa suñu dëgmalaan lu mel nii, dañuy daje ne ñun kenn ku ne na seet lu mu am ñu dajale ko. Ñooy premier parti boo xam ne def nañu fundraising bu ubbeeku, ñépp gis ko. Sénégalais yi wuy suñu, militants yi wuy suñu, sympathisants yi wuy suñu. Dërëm bu ñuy utiliser, ñu xam ni fii la jóge. Mën a déclarer suñu bilan ministère de l'Intérieur ne ko lii de la ñu dajale te fii la jóge, bu la neexee demal nga vérifier ko. Loolu nag tekkiwul ni tey nekk nañu ci pouvoir rek mbir yi dafa war a changer. Parti politique, waa parti politique bi ñooy organiser di financer ko ba baa aussi ñuy voter loi yi ñu war a voter pour régler définitivement la question du financement public des partis politiques. Mais même bu ñu ko defee, amul benn réew boo xam ne financement public des partis politiques mooy tax parti politique yi am seen autonomie. Boo demoon tey Amérique, candidat bu nekk mi ngi def des levées de fonds, te pourtant am na financement public, waaye loolu mënul doy. Moo tax bu ñu toogoon ba ñu ne Pastef egg na ci nguur gi, ñu ne wooteetuñu, dajaleetuñu suñu am-am pour mën a dem campagne, li muy tekki mooy ci keesu état bi la ñuy jële. Te ñun dañoo woote jub, jubal ak jubbanti. Araamal nañu suñu bopp dërëm bu ñu moomut ñu koy jël di ko jëfandikoo. Loolu nag ñu woote te doon ko jëfe démb, tey lañ koy gën a jëfe, mooy lu toll ni tarfataay du jóge ci keesu état naan day financer suñu campagne. Si suñu bopp lañ koy jëlewaat. Looloo tax ñu bëgg a lancer waat fundraising bi nga xam ne moom lañ ñu xamee ñu koy def, di ko def fii ci biir réew mi, di ko def ci diaspora bi. La ca bees nag mooy bëgg nañ ko màndargal ci benn giga meeting, daje bu mag a mag boo xam ne samedi bii le 19 incha Allah lañ ko fas yéene def fële ca Dakar Arena, fële ci Dakar Arena. Fas yéene fa dajale lu kenn mësut a dajale Sénégal ci ay nit yu ñëw wuyu ci seen parti, wuyu ci seen projet, xam ni projet bi day door kese, ñi ngi ci jéego yu njëkk yi. Dañu ne ñeneen ñi dañu ne 50 at, ma ne mun na koo weesu fuuf bu ñu defee li ñu war a def ba Sénégal yi teg ci seen bët. Projet boobu di door nag moo woote waat waa projet bi, ñépp ñu bokk ci projet bi. Moo xam da nga am carte de membre di militant, moo xam da nga di sympathisant, moo xam da nga di sénégalais lambda rek te wóolu li ñuy def, wóolu li président Diomaye commencé, wóolu li gouvernement bi di liggéey, bëgg ñu am majorité bu confortable, bëgg ñu am campagne boo xam ne campagne bu mucc ayib la, ñu la ci woo ne la ñëwal samedi le 19, samedi bii 3 fan a ci des, ñu daje ci Dakar Arena, won Sénégalais yi gannaaw aspect financier bi, dajale koom-koom, ñu won Sénégalais yi nag ni kenn du Pastef, kenn du Pastef ci Sénégal. Politique dong kenn du ci Pastef, ci capacité mobilisation, ci capacité dajale Sénégalais yi ci li nga xam ne mooy njëriñu Sénégal. Démonstration boobu di démonstration politique tamit, ndax dañuy dëgmal élection, te ñun xam nañ ni xajuñu ci gaaya, ñoom xam nañ ko. Xanaa kay ko am sa micro nekk ci télé yi, waaye bu ñu demee ci terrain bi, kenn ku ne xam na moroomam. Ñu bëgg nag ñépp daje, ñu wonewaat suñu doole, wone ko ci masse bi ñuy dajale, waaye wone ko ci koom-koom gi ñuy dajale. Ci naka mooy ñi nga xam ne ñoo yor finance yi, ñoom Chérif Diouf ak ñoom Jamil Sané ak seen équipe yi, dañu taxawal barème, def ay carton, carton premium ba ordinaire. Ñi nga xam ne nag takkal nañ leen ndomb fii ci biir parti bi, tey ñu nekk ay ministre, nekk ay DG, nekk ay directeur, nekk ay chef d'agence, ba ci ñi nekk ay maire yeeg ñoom seen maire yi sax mun naa leen ci wàññi wàññil def ci deuxième catégorie bi. Ñooñu nee nañu li ñuy xaar ci yéen mooy seen carton 1 million la. Kenn ku nekk ci yéen 1 million mooy minimum bi. Waaw, ku ci mel ni nag Fadilou Keita am sa 5 millions, boo ndee it ñu jël, waaye loolu mooy le minimum ci loo xam ne ci la ngay fayeeku la mu lew la domm nag, mooy salaire ba ngay fayeeku nga comp ci daal di ne lii sama contribution la. Ñeneen catégorie am na ñoo xam ne 100 000 la, am na ñoo xam ne 50 000 la, ba ñi nga xam ne nag ñooy samay xaritu bopp, muy ndaw ñi nga xam ne léeg-léeg amaana seen loxo jotul seen gannaaw, ñu leen su ngeen di ñëw ca stade ba, su ngeen di ñëw Dakar Arena, na ngeen gànnaayoo 1000 francs kese, muy seen contribution ci campagne bi. Noonee nag lañ koy defee ci diaspora bi yépp tamit, def ko ci département yi, daal di fixé wu nag objectif boo xam ne war nañ cee dajale lu ñu permettre ñu def ci suñu campagne dañ ko war a defee. Lii mooy woon dëgg-dëgg solo waxtaan gi may waxtaan ak yéen, te am yaakaar ni dinañu am lu kawe suñu njort. Di wax ñépp ñu ngi leen di jox daje Dakar Arena. Waxtaan bi dina am solo trop, surprise yi dina bëri, dinañu waxtaanaat suñu waxtaanu politique nag, ndax léeg-léeg mbubb bi ngay sol ci ndomb tànk yi dina tax nga am loo limité ci wàllu politique, waaye bu politique dellusee rek fa woon na woon. Moo tax ñu ne leen su ngeen ñëwee, waxtaan bi dina neex. Dinañ ci waxtaan ci levée de fonds bi, dinañ ci waxtaan ci réew mi, dinañ ci waxtaan ci ñi nga xam ne bëri na ci ay parti politique yoo xam ne jël nañu seen résolution ne dañuy ñëw bokk ak ñun, jaxasoo dugg ci biir parti bi. Dañu yàgg ànd ak ñoom depuis ay ati at, bëggoon def loolu balaa sax nguur gi di tàbb suñu loxo, waaye gis ngeen fitna yi ñu tegoon tax ba jotuñu koo def. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox rendez-vous ce samedi 19, incha Allah. La ca des nag, les équipes techniques ñi yor finance yi dinañ ko leeral ci compte yi, compte Orange Money yi, compte Wave yi ak yeneen ak yeneen, ba nga xam ne contribution yi mun na démarrer dès maintenant. Samedi cappaandaw bi rek lay doon, waaye duñ ko tëj samedi sax, dañuy continuer rek di ubbi ba nga xam ne ñépp dinañ mën a contribuer. Te bu élection bi jeexee, ñu def lépp bilan bu leer nañ, présenté leen ko comme niñ ko doon defee, waaye déposé ko ministre de l'Intérieur, ne ko ñun suñu campagne nii lañ ko financé. Ndax nag Sénégal dafa am lu fi war a jeex, mooy nit yuy génne ay milliards di ko politiquer te kenn mënul wax fu xaalis bi jóge. Loolu su dul blanchiment d'argent, détournement de fonds publics la. Faw mu jeex fi nag, te bokk na ci loo xam ne ñun yàgg nañ joxe signal bi, waaye tey lañ ko war a gën a mën. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullah.